Jantal, ñu ngi fi nga xamante ne mooy kër Modou Lo, roi des arènes. Kii nag sunu yaay la. Open press bi jëloon nañ ko. Combat bi ci suba aussi jëloon nañ ko. Modou am ndam ci kaw Siteu par décision arbitre. Yaay, nuyuwaat naa la.
Maa ngi lay fayaat, sama doom.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Am na loo ma waxoon de avant combat bi.
Ne woon naa la guy taal bu ko Yàlla taalee, boo ci mënul yokk mat mu jëp-jëppi bul fay. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di santaat Yàlla, di waxaat alhamdulillahi rabbil alamin. Gis nga ndam lii, ah, ndam lii moo ñu dàqal ci ndam yi.
Lu tax nga wax ko?
Xam nga lu tax?
Ah.
Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne bii dañu doy waar. Ñi ci réseaux sociaux yi, sëriñ si ak lu làmb, ñi bëggoon Modou daanu. Waaye gis nga Modou lii mu am, Yàlla ko may, Yàlla rek ko mën a xañ, Yàlla rek moo ko mën a xañ.
Ndeysaan.
Loo si rek xolam la ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla dolli sax.
Aha. Ndeysaan.
Xol bi la, xolam ak jëfam ak melokaanam la ko Yàlla fay.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla suturaal, dolli koy ndami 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 ndami.
Ndeysaan.
Man damaa kontaan ni ma bëggoon mu demee demeewu ko, waaye gis nga bii neex na parce que Siteu dem na fi Dionewar, dem fi Mali, dem fi Libi, dem fi Arabie Saoudite, dellu si, wax ji bëri, coow li bëri, te mujjul fenn, nii la mujjee.
Aha. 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 Waaw. Aha. Aha.
Te bu taxawoon ni ne woon na day nengeen yaramam, dëggal boppam.
Ndeysaan. Waaw. Aha.
Bu dëggaloon boppam taxaw jàkkaarloog Modou jaayan, moom dafa ne woon day xare, xare boobu xare Badar la jëm.
Ndeysaan. Aha.
Dafa waroon a wane xare bare, taxaw dëggal boppam ci diggu géew bi, bañ a génn saaku yi, bañ koy may victoire, ba ñuy may Modou victoire ci waa décision arbitrage.
Ndeysaan. Ba décision arbitre. Aha. Aha.
Waaye nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ndax li ma la waxoon rek, mbokk la rek, mbokk la, mbokk la rek, wuy ma, mbokk la, mbokk ma, mbokk rek la.
Aha. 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 Aha.
Siteu Modou jarbaatam la, Siteu Modou nijaayam la.
Aha. Aha.
Li ma la waxoon ci suba, kii maamu Siteu la, maamam la, magu Siteu, jabaram a ngi ci biir kër gi.
Ndeysaan, waaw. Ndeysaan. Dëgg la. Ndeysaan, dëgg la.
Fii dara lu ñaaw xaju fi.
Aha. Aha.
Dañ koy ñaanal Yàlla. Man nag sama fant la, xam nga, mais Modou sama doom la.
Waaw, waaw. Ndeysaan, waaw, mu doon sa doom.
Modou moom sama doom la, dama ko bëgg te Yàlla tax, te doom ju nar a bëgg, parce que moom moo bëgg ñëpp, bëgg ñëpp nag, respecté mag ñi, bëgg ma, bëgg ñëpp, mag mu gis jox na la cër.
Aha. Aha. Ndeysaan. Ndeysaan.
Mais Siteu moom sama fant la.
Ndeysaan.
Ay affaire am daf may reetaan loo.
Waaw, waaw, ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu amaatee ndam combat, Yàlla may ko ndam, te mu xam ne lii maga sport la, magam da ko doon may chance rek.
Ndeysaan. Aha. Sport. Dëgg la.
Yàlla nag moo jeexalagul, na sant Yàlla, nañ sant Yàlla rek, ñoo ngi dolliwaat di sant suñu borom.
Dëgg la. Aha. Ndeysaan, ndeysaan.
Jërëjëf, merci.
Aha. Mi daal tey kontaan ngeen.
Kontaan waaye yow bañ a damay xoolal, su ma mënoon ndaw ràbbin sax damay ndaw ràbbin.
Ah, loolu kon neex na de maman. Ay ci jërëjëf, suñu maman la ñu jaajëfal ko. Jantal Mara ñëwal. Nee naa la tey jii Modou Lo moo am ndam si kaw Siteu par décision arbitre, ndax combat bi tension bi bari woon na, metti woon na aussi, mais gis nga ni mu jeexee, Yàlla gis na ci ndox mu sedd. Ñu toog ak ñi nga xamante ne ay yaayu Modou Lo la ñu depuis durant combat ba tey, ñoom i sonn nañ ci, wax dëgg Yàlla ñu jaajëfal leen. Kontaan ne la maman, moo lay nuyu.
Ah, maa ngi lay fay ma sœur, maa ngi ci jàmm bu baax.
Maa yaa ngi si jàmm.
Macha torop, macha allah.
Daa mel ni am nga mbégte tey de. Aha.
Ndam la ci biir ndam yi.
Ndeysaan.
Gis nga doom ju yaayam ñaanal, yéene ko ndam. Boo ko ñaanalee day dem, boo ko ñaanalul day dem. Victoire yi ñu mës a am ci àdduna yëpp, bii mooñ ci dàqal.
Lu tax nga ne bii moo leen ci dàqal?
Waaw, parce que dama xam li may wax. Bañ ne bëri na ñu gaañ ko laa ne lépp ndam la.
Ndeysaan.
Modou jamais dellu ginnaaw, kanam rek.
Aha, aha.
Parce que moom li mu am dafa raar. Nit ñi ñoo ko bëgg seen biir xol te Yàlla rek tax.
Ndeysaan.
Yàlla moo ko defal loolu ndax yaroom. Macha allah, Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Ndeysaan.
Kanami jëm. Roi bi moom lay bàyyi waale bëre. Kenn du ko foqati ci moom, man maa la wax lii.
Ah, nee da koy def tournoi jox ko ñoom Franc ku jaar jël ko. Mu mel ni mi ngi koy bëgg a dëggal.
Na Modou Lo rek, macha allah, xanaa moom mu doyal na bàyyi naa bëre, tekki naa sama ngemb.
Ndeysaan. Aha. Aha.
Nee naa leen biir kër Modou Lo laa jëm, toog ci wetu ndayam.
Ndeysaan.
Lépp lu mu am ma Ànd seeg moom ca ndam la ñuy am.
Ndeysaan.
Incha allah.
Tey Modou bi muy dem sa yaram daw na.
Waaye daw na nag, macha allah. Mais xamoon naa ne ndam rek la ñuy am.
Ndeysaan, noo ko gisee jooy bi nga gisee Modou ngeen
Waaw, lépp def nañ ko. Luñ waaw, macha allah, ndax bëgg ko rek.
Mais tey yéen jigéen ñi da ngeen a làmb tamit, gis naa leen ngeen ne ci sarax si.
Waaw, sant Yàlla. Mais looloo ñu war, looloo ñu war. Bëgg dafa foor, looloo ñu war.
Ndeysaan.
Mais victoire bi maa ngi koy may sama yaay, di ko may Seydi Aboubacar, sama doom, ñu tuddee ko sëñ Babacar.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan.
Moom rek la bëgg di ko nooyee ak Mouhamed ak maam El Hadj Malick ak sama famille yëpp. Macha allah, ndam dal ci biir ndam, mais ndam bi nag dañoo gënal. Ndax ki mu doon bëreel nag du cuune, doom la, ndaanaan la, mu am ndam ci kawam.
Ndeysaan. Dëgg la, daanaan la, waaw.
Lépp rek da koy jàngal rek, ndax rakkam la, lépp rek benn la.
Dëgg la, waaw. Te daa wàcc may ko sens, may ko xaalis.
Waa gis nga, waaw, lépp rek rakkam la.
Ndeysaan.
Waaw, bëre rek moo leen boole, mais dina jàngaat ci lu bëri ci Modou Lo.
Ndeysaan.
Modou Lo lu mu la wan tey rek am na lu mu denc lu bëri lu mu la wanul. Waaw, moom booy wax du wax, du la tontu, day na patt rek jàppoon ñaamburam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bu demee def li ko war ñibbisiwaat. Musul gàcceel yaam te du ko mus a gàcceel ba ilaa abadan daay man.
Ndeysaan.
Ndam rek ci kaw yi ndami ndam.
Mu mel ne borom dëkk bi kon ñëw na.
Waa gis nga, jeex na tàkk, mat na.
Waaw. Kontaan nañu, macha allah. Macha allah. Ayca. Jantal, ba tey comme ni ma ko waxee rek, ñu ngi ci biir këru Modou Lo, mu am ndam nag ci kaw Siteu par décision arbitre. Frère, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Noo dundee tey ndam Modou Lo bi?
Neex rek comme dab, tàmmal nañu ndam. Tàmmal nañu ndam, c'est lui le roi des arènes. Mu ñëw taxaw dëggal boppam. D'ailleurs boo seetloo ni mu bëree sax, pratiquement moom moo bëre bëre bi yëpp.
Ndeysaan.
Donc jomam, parce que boo yoree roi des arènes am na noo war a bëree, ak surtout booy may ay booy chance, mais defu ko, dafa jug dox si kaw Siteu, bëre ak moom ba jël sax ay coups perdus, alors que loolu c'est très risqué.
Ndeysaan. Dëgg la.
Mais nit koo xam ne la jom lay demee, fulla lay demee, du yàq làmb. Loolu moo ko waral tey pratiquement man su ma jàkkaarloo moom sax dama naan ko dafa tuuti kon mu wanteer bëre bi, tuuti kon mu wanteer ko.
Waaw, moom Modou Lo. Parce que gis nañ mu benn instant bëgg a saax saaxee làmbam, bëgg ko jeexal.
Du noonu, parce que moom mooy roi des arènes. Li mu yor la ñëpp soxla.
Ok.
Man li ma yor boo ko soxlaa yow yaa koy jël si, du ma la ko yóbbul.
Dëgg la.
Mais tout le temps moom xadar lay demee, jom lay demee, fulla ak fit lay demee. Siteu aussi ñu ngi koy féliciter, il n'a pas démérité, bëre na, taxaw na, bëre na, wax remplir na contrat am.
Ndeysaan. D'accord.
Waaye nag àdduna moo demee nii, ndam Yàlla moo koy yor, ku ko neex la koy jox.
Ndeysaan.
Tey Modou la ko jox, ñun ñëpp nag ñu kontaan si bu baax, di ko ñaanal Yàlla mu dem ba yóbbaale roi des arènes këram toog bañ a bari te bàyyee bëri.
Ndeysaan. Ndeysaan. Combat bi ni mu jeexee neex na la.
Parce que
Combat bi ni mu jeexee neex na la.
waaw neex na ma, xam nga lan moo tax? Parce que mooy li ma la wax rek départ bi, c'est-à-dire que moom mënoon na taxaw bañ a bëre, xaar kii bëgg roi bi ñëw jël si ko, mais moom daf ko yóbbul carrément, te loolu c'est très risqué.
Ndeysaan. Ok. Ndeysaan. Dëgg la.
Donc tey amul lu ñu ko mën a reprocher ci làmb ji, parce que Siteu moo gën a fare xale, mooy ñëw jël si, te moo am trois avertissement, moo soxla te moo am trois avertissement.
Dëgg la. Te moo soxla. D'accord.
Donc trois avertissement, c'est parce que waa ji dafa def offensif trop, parce que soo nekkuloon offensif, su taxutoon nag offensif Modou, Siteu du arrière. Donc kontaan nañ, ndam Modou kontaan rek moom laa la wax, parce que moom warutoon sax dama attaqué ji Siteu, parce que moom amatul lu muy prouver si làmb.
Ndax Modou moo doon attaqué, gis nañ moo doon attaqué. Ok.
Donc moom mënoon na xaar Siteu, mais comme Siteu nangul ñëw, moom mu dem dex jëm ci Siteu, dóor ko dóor yi métti, xeex indi bagarre de rue bu garaaw a garaaw.
Ndeysaan.
Loolu sax moo tax mu jël coup perdu boobu ba mu dem ardo.
D'accord.
Mais Modou touché ko ci làmb yombut.
Dëgg la, waaw.
Donc bagarre de rue bu mu indi moo tax mu jël benn coup perdu mu yóbbu ko ardo. Mais malgré lu mu dem ardo aussi, heure bu ñëwee mooy doxaat ci ko Siteu.
Dëgg la.
Donc ndam la, ndam la comme ndam yëpp, ndam du tuuti de, ndam du tuuti, ndam du tuuti, surtout ndamu roi des arènes, ndam la, ndam la.
Waaw, ndam la, noo ko amee baax na. Ndeysaan. Ndam la. Kontaan naa moom frère.
Maa ngi lay bégee.
Jaajëfati. Mama moom it sonn na lool ci combat bi, gis nañ ko depuis sànq ba tey, moom moo nekk ci li nga xamante ne mooy sarax yi, moo ko yaay Petit Lo dafa wax sax nag ba baat bi dee, macha allah, jaajëfal naa la, nuyu naa la.
Leen ma ko ba neen sama baat bi day
Baat bi daa dee de. Aja ñu jéggal ko comme baat bi daa dee, ñu jéggal ko bu baax a baax. Mama, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Lan Modou Lo nga?
Man magam laa.
Yéen bokk ndey ak baay.
Non, sama doom baay la.
Ah, d'accord.
Maa ngi jóge tey ba Njaay, tudd Soxna Laay. Waaw, muy xale bu baax, xale bu yaru, ku am diine, am lislaam, am joxe cër.
Ndeysaan.
Ndam rek lay am. Muudu Yàllaa ko taal te tàkk na, dootul fay.
Ndeysaan.
Xanaa ñun ñu doyal jox leen ko, mais pour l'instant nii ñooy ba wax suñu monde rek.
Waaw waaw.
Ala accu rek, ala accu rek.
Amul bàyyi.
Amul bàyyi de.
Kon maman, roi bi jëlee ko fi daal du yomb.
Du yomb de, du yomb, ndax lu Yàlla taal gone mën na koo fay.
Ah.
Déedéet, Ca kaw rek la jëm.
Dëgg la.
Di ko ñaanal nag mu jikko, Yàlla sàmm ko, musal ko ci cat ak làmmañ ak bët bu gudd. Ndax bëre wu ñoog Siteu de, monde bépp lañ doon bëreel, waaye Yàlla mi dogal ca dogalam ya.
Nga ne ñëpp ngeen doon bëre.
Waaw.
Ko noo tuddee combat bi, combat sot?
Waaw.
Lu tax nga ne combat sot la?
Ah, xam naa ko, yéen it xam ngeen ko, dafa leer. Waaw, waaye lu Yàlla taal, mbindeef mënu koo fay. Yàllaa ko taal te tàkk na. Yal na ko jik, yal na mel ni ndoxum galaas, yal na dund bay raam. Loolu rek lañ koy ñaanal ci barke Seydina Muhammad. Ndax papaam yaayam ji liggéey na ko fi de, mën naa am lu ne. Ndax man kër gi presque fi laa yaroo, ñu bari maay seen mag, waaye jox nañ ma cër, respecté na ma. Moom daa sama séddoo la, moo tax ma jóge tey ba Njaay démb ñëw. Ma ni guddi guddi parcelle, Yàlla def na ndam, bég naa, kontaan naa. Yal na Yàlla dolli jàmm ak sutura ak xéewal ci barke Baay Laay Rasuul. Waaw.
Ayca, am na solo, macha Allah. Ba tey dag may topp rek, mon frère, nuyu naa la.
Mais fay naa la.
Mais massa coono.
Waaw, merci, merci, merci.
Ñu lay massa bu baax.
Merci, merci.
Nu tuddee tey
Yéen tamit coono bi yëg ngeen ko. Ah waaw, combat bi moom c'était un peu stressant parce que bon, bu nañ wax ne ñaari xarit ñoo doon bëri tey. Waaw, mais gis ngeen combat bi dama nu mu demee. Waaw, nu mu demee vraiment. Ah, sant Yàlla, sant Yàlla. Modou Lo moom lu mu wax rek la def. Ah, roi bi nee na da koy indiwaat. Waaw, waxoon na ko.
Mu ne dafa dëggal li mu wax que ne roi bi daf koy jël def ko tournoi jox ko ñoom Franc, ndax ku ne xam ne ne Siteu ñu ci bëri yaakaar tey bu combat bi démarré Siteu day am ndam ci kaw Modou Lo. Waxkat yi tamit gis nga génn nañu wax lu baree bari, mais gis nga tey ni combat bi déroulé, mu jeexee par li nga xam mooy par décision arbitre.
Waaw, bon, boo gisee Modou instant bi boo waxee gars yi dañuy wax ne gën a lamb la moo gën a jege, mais en toute sincérité moom sport mooy lamb mooy kii am. Gars yi waxoon wax nañ ci ay maye ay lu ne, mais gis ngeen nu mu taxawee, def lu ko war, entraîné, dem bëre ji, gis nga nu Yàlla may ko ndam. Donc pour que tournoi bi moom, bon, ñu xaar ci moom mu wax, mooy jël décision bu décidé rek ñu xool ne loolu la décidé.
Day noppal wala day xaar Sa Thiès day jël Sa Thiès?
Non, moom xam naa ne bu sañoon bëri xale yëpp. Waaw, en toute vérité bu sañoon moom xam naa ne dina bëri xale yëpp.
Ndax moom sa lañ fi gis mu nekk VIP wàcc may xale yi.
Loolu lay defaat te dina mun na ko defaat sax, waaw.
Mais tey daal kontaan nga.
Waaw, vraiment ñu ne kontaan nañu. Yéen tamit, yéen jërëjëf, yéen tamit ak coono bi, masa coono bi, voilà.
Macha Allah, ba tey ñu ngi ci ndamu Modou Lo bi, nuyu naa la.
Waaw, siyaar naa la.
Mbaa am nga jàmm?
Maa ngi am jàmm, waaw.
Yaa ngi cool?
Maa ngi sant, waaw.
Mais noo gindee, noo gisee tey, noo dundee tey combat victoire?
Waaw, combat bi neexuma parce que waa ji dafa nekk si média yi di wax wax ji bëri, arbitre sifflé muy daw, lii dafa ruslu. En tant que góor ngay bëri sa moroomu góor, wax ju bëri ji mu wax ci média yëpp, ngay am cinq avertissement ci làmb. Buñ jógee ñuy xas Lac de Guiers, moom Lac de Guiers sax ko tane. Lac de Guiers moo ko tane parce que ba pare mu toog si média yi naan moom moo daan. Man loolu moo ma gën a metti.
Ah, daa wax ne moom moo daan.
Ci média yi la toog naan moom moo daan. Yow bëri nga, jox nañ mu victoire, mu profité sol yéreem dem si média yi naan moom moo dem, toog naan moom moo daan.
Lu tax mu ne moom moo daan?
Non, mais Siteu man aw ma sax la laa koy xaw ma sax la laa ko war a wax. Parce que waxam ju bëri ji muy wax yëpp, ay taxaw di wax ay suul tànk yi ñeme jam-jam yi. Arbitre sifflé mu dem taxaw fële. Te pourtant Modou wax na ko, nee na ko arbitre bu sifflé nga dem def comme li nga def ak gars yi. Nan la ñuy bëre? Ah, dañuy wante dëgg.
Su ma déggee ko Siteu ni mu communiqué bëre.
Yéen seetaan ngeen làmb ji, li mu communiqué bëreewu ko, dañuy waxante dëgg. Bëreewu ko parce que tey am na genre mbër yoo xam ne boo leen jëlee dañuy yàq maanaam sa palmarès. Am na mbër yoo xam ne boo leen jëlee dañuy yàq sa palmarès. Ay dagal bopp bi, ay yu ko xamul, loolu dafay am. Moom moo daw, au contraire nañu waxante dëgg. Moom premier site bi sax dafa daanu. Premier site bi dafa def 4 appuis. Modou dañ koy sot, xeex bi la ñu war a bàyyi si làmb ji.
Mais sot bi ñuy wax, est-ce que tamit tey?
Ah, moo ko firndeel tey, Siteu def na 4 appuis. Bu ñu xoolaatee image yi, boo xoolaatee image yi bu baax, di nga gis ni Siteu def na 4 appuis. Dañuy waxante dëgg, dafa am loo xamante ne rafetul. Man Modou daan na de, Modou daan na de, jox nañ ko ndam de, mais man victoire bi buggee ma ko woon nii. Bëggoon Dama bëggoon Modou dóor ko dóor yi metti, dama bëggoon Modou dóor ko ba humilier ko, parce que dafa am loo xam ne dafa neexul ci xol quoi, neexul bilaay neexul.
Da bëggoon mu bëree. Ayca, loolu moo ko naqari. Kaay kaay, ñu jël ki nga xamante ni moom Ahmed la. Ahmed ku ko xam xam ko ak Modou Lo, le roi des arènes. Ahmed nag génnee ko ci média yi yombul, waaye tey nag xaritam moo am ndam, doomu ndeyam, ndax gis nañ durant combat bi yëpp moom it ko sonn ci mbir yi la. Depuis loolu mi ngi jaay ba di demee ko dikk. Tey nag Modou Lo am ndam par décision arbitre ci kaw Siteu, ndax combat bi li ma wax sànq combat tension la woon, mais Yàlla jeexal na ko ci jàmm. Yàlla na kenn ku ci nekk rek ñibbi waa sa kër. Ahmed, nuyu naa la.
Waaw, delloo ziar, maa leen di ziar bu wér, alhamdulilah.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Noo gisee sa doomu day ñu bëree tey?
Ah, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax. Def na daal li mu mën, def na li mu mën, wane na fulla, wane jom, wane fayda. Waaye làmb la te yëkkati nañ loxoom, alhamdulilah.
Combat bi ni mu jeexee neex na.
Waaw, sant Yàlla daal. Làmb daal làmb la, ku nekk da ngay làmbatu ba daj li nga war a daj rek. Waaw, bëre na ci fulla daal, Jom, fayda ak fit. Lu ñu doon lu ñenn ñi doon xaar ba mu jaral leen lépp dara xew.
Waaw. Ñee ñi lan la doon xaar?
Non, lu ñu xam nañ ko, xam nañ ko de.
Mais Ameth, combat bi damay faral di dégg des fois ñaan combat bi dañoo sot Modou Lo, est-ce que tey tamit firndeeluñ ko ci biir stade?
Waaw, mais bu ñëpp sotee suñu borom ànd ak yow, lu ci nit mën.
D'accord.
Dañuy sabablu rek, dañuy sabablu rek, waaye mooy suñu borom mën lépp. Waaw, mais Modou moom su ko suñu borom fayee xolam, wallaay arène nationale bii góobu nit gis gàccem de.
Ndeysaan.
Dañuy sonn nag, def nañ lu ne, def nañ lu ne, te xam na lépp, taxul ba tey loxoom la ñuy yëkkati.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te bu soobee Yàlla loxoom moo fiy des, bu soobee Yàlla da koy bàyyiwaale incha allahu rabbi.
Mais Siteu, est-ce que nii la waroon a bëree ak Modou Lo?
Ah, lu ñëpp gis, kuy génn saako yi moo du dawal kenn ci kaw suuf du génn.
Naan la.
Waaw, mais tamit dañ koy encouragé, di ko féliciter tamit. Làmb la woon, ay frère lañ, neexal nañ ko ba mu neex, bëri nañ ci jàmm ak salaam. Suñu borom Modou la may ndam, Yàlla ko ndam di jig.
Ndeysaan. Mais Siteu bi combat bi jeexee toog na plateau ne moo am ndam.
Waaw, mais moom la concerné. Ndam boo xam ne kenn yëkkati sa loxo contre la dëggee deux mbaa nii la defoon dem jubilé. Ah, bu ko jàppee nii moo xam. Modou moom loxoom la ñuy yëkkati mu ñibbeeg moom.
Ndeysaan.
Te bu ñu daanu woon aussi dañuy santaat Yàlla, xam na ne suñu borom lañ dañ doon ñaan may ñu. Te suñu borom comme ñun la ñu yëkkati suñu loxo, dañuy naan alhamdulilah, Yàlla na Yàlla dolli sutura daal, Yàlla Yàlla dolli sutura.
Ndeysaan. Kontaan nañ mon frère.
Jërëjëf, jërëjëf, incha allah.